Doxee dama cee d'accord de. Xam nga ci lan laa d'accord? Ñu toog di leen ŋàññ chaque jour, nga taf benn leader chaque jour, nga taf ministre chaque jour, nga taf DG, waxuñu ay waay ji. Yow waxu, yow boo bëggee waxal, mais ñoom bu leen wax loo. Parce que ñoom dañoo am kilifa, Ousmane la tudd, sant Sonko. Ousmane nag nee na ngeen wute ji ay carte d'identité, ngeen defaraat seen base yi, ngeen waajal seen li nga xam ni moom moo di congrès bi. Mais ñoom fa la ñuy yem, tàmbalee ci Ousmane, yem ci Ousmane. Mooy xam nga lan li Sénégalais yi xamee Pastef, lu Ousmane wax ñu ànd ceeg moom, parce que Ousmane du leen wax lu dul dëgg. Ousmane Sonko, est-ce que xam nga balaa muy jël benn décision ci Pastef dina consulter ku ne, dina wax ak ñi mu war a waxal ba pare ñu doogaam day indi mbir mi ci penc mi, Pastefien bu nekk liir, signé, dem. Waaye léegi lan lañ bëgg? Man ñi man Dame Mbodj li muy def d'accord naa ci de. Fadilou Keita nii mu taxawaay gi mu am d'accord naa ci de. Queen bi sax taxawaay ga mu am d'accord naa ci. Maa ñoom Déedéet, du tëddee njaaxaanaay de.
Tëddee njaaxaanaay. Mooy lan?
Xam nga li ñuy def lan la? Mooy respecter Pastef.
Charte parti bi.
Respecter Pastef la rek.
D'accord naa. Acca ñu avancé ndax waxtu bi dañuy bañ mu dab ñu te des na yeneen ñetti ponk yu ñu war a waxtaanee. Jërë ñaan la ngeen gën a like live bi tey commenté tey aimé tey partagé ko, su ko defee mbokk yëpp mën ca jot. Ndax ki may woo sama téléphone maa ngi ci liggéey bi, bu ma may woo après ngeen déggante. Actualité judiciaire avec l'ancien ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour, qui est attendu demain au parquet financier devant le juge du premier cabinet, enquête sur les milliards de Prodac. L'ancien coordonnateur de du kii du Prodac. Xam nga nag Pape Malick Ndour actuellement mi ngi ci sous bracelet électronique. Il paraît sax da nga ko tax assignation à domicile la, du warta mën a génn këram. Depuis lors ñu ngi doon xaar sax ñaan kan lay wax ak kan lay génn, nangam nangam. Mais demee incha Allah dina jàkkaarloo ko juge du troisième cabinet foofu ca pôle financier, ñu càmbar bu baax a baax gestionnement bi bu yore woon ak pàcc bi ñu ko dékkoon ci li nga xamante ne moom mooy wàllum Prodac. Ndax la leen mën a xaar suba ci encore moom ancien ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour?
Bon, Daouda Wali, xam nga justice dafa am nu muy doxee.
Effectivement.
Pape Malick Ndour ñu ngi ko wool woon ci l'affaire Prodac.
Oui.
Mu dem wuyu ji. Ginnaaw gi ñu placé woon ko en garde à vue.
Oui.
Après ñu levé ko ci guddi gi. Bi ñu ko levé mu dem këram wuyu ji waat. Bi mu wuyu jee ñu takkal ko bracelet électronique. Boobu ba léegi nag ba mbir yooyu amee, moom Pape Malick kenn déggu ko, kenn gisu ko. Du ay texte yu mu def.
Non.
Du moom nag, wax dëgg Yàlla, ba ci téléphone ñi koy gis du def ay statut, def ay trucs.
Waaw.
Naturellement même bi jamono bi muy nekk ministre néew na li mu ko doon def. Nii nag booy xool yooyu yëpp defu ko et tout ça, jàpp ñaamburam. Léegi woolu nañ ko waat suba incha Allah.
Incha Allah.
Dafay dem wuyu ji. Yoonu réewam moo ko soxla. L'affaire Prodac, Mamina Daffé nekkul ci kaso bi ndax moom. Ibrahima tëjuñu ko ci kaso bi ndax moom. Waa affaire Prodac boobu, comme ay nit dañ leen woolu woon, enquête leen ba dugal leen ci kaso bi. Tey ñu ni ah monsieur le directeur, parce que je rappelle, Pape Malick mi ni woo. Du ministre bi de.
Waaw.
Directeur Prodac bi la ñuy woo. Moom mi nga xamante ni moo nekkoon directeur général. Jamono jooja Mame Mbaye Niang mi moo nekkoon ministre Prodac. Prodac boobu noonu, comme moom directeur la fa woon, ay élément wam ñenn ñi ñi ngi ci kaso bi. Ñeneen ñi am na ay témoins, jot nañ leen déglu, looloo waral ñu déglu ko. Lii procédure bu normal la, bu naturel la, procédure la boo xamante ni dañ koy gis saa su ne. Donc man pour man su demee suba incha Allah, yoon bi ko woolu woon ba jàpp ni dañ ko waroon placer en garde à vue. Bàyyi ko. Takkal ko bracelet électronique. Yoon boobu ko ni woon demal sa kër, buñ la soxlaa nga ñëw, yoon na ko soxla. Lanu koy doyee xamuñu, mais xam nañ ni l'affaire Prodac la. Ndax dafa am lu yees yu nu war a leeral? Est-ce que Pape Malick dafa am yeneen déclaration yu mu war a def? Est-ce que Pape Malick dafa war a fournir ay preuves yu koy tee dem nungu sin, wala yuñ koy bàyyee mu continuer toog këram, wala xamuñu. Léegi nag tant que audition bi amul suba incha Allah ba yéen ngeen dem. Wax ñu la mu sol. Sûrement balaa balay mayeeti dafa mën sañte. Ci waa gin gi neew gi. Su demee wuy ji rek après ngeen wax ñu.
Dafa am ay commentaires yu may dégg ñu ne sûrement da nga ko bëgg a bàyyi rek moo tax quoi.
Xam nga Daouda. L'appréciation de tout acte, de tout fait est relative. Tey ñiy jàpp ni dañ koo bëgg a bàyyi, est-ce que dañoo tiim dossier Prodac bi? Ndax danoo gis Mami Daffé ma ca kaso bi? Danoo gis Ibrahima ba ca kaso bi? Danoo xam ñooñu bi leen dégluwaatee lan la ñu wax? Danoo xam lan moo tax ñu bàyyi ko, bàyyi ndégandu ko, wooluwaat ko?
Yow dangaa dañ laa wax ni la dossier bi dafa jeex. Wala Dossier boo xamante ni Mame Mbaye Niang sax dañ ko ci war a déglu, dafa jeex.
Non.
Dossier boo xamante ni am na ku ci waroon déglu ku daw, dafa jeex.
Dafa daw.
Ah, am na ci ku daw kay, am na ci ku daw. Ku bokkut ak Mame Mbaye. Mame Mbaye ñëpp xam nañ ñi ma nga Canada. Léegi yow déglu ma rek. Dossier balaa ñu koy jeexal, da ngay dégg ñu ni dossier nga dégg ñu ni dem nañ ci àttekaay ba, wala ñu yemale ko fan comme Idrissa Seck fan ko yemale woon, classé dossier bi sans suite.
Sans suite.
Waaw, ñu ni dossier classé parce que lan def nañ enquête, wër nañ, gisatuñ dara, jeex na. Wala ñu dem ba àttekaay ba. Gis nga, tant que àtte wuñu, dossier bi day nekk en cours. En plus, xam nga mbirum Prodac day dugg ci crime économique, mbirum suñuy koppar. Yéen tam bu leen di fàtte loolu.
Waaw.
Donte ni ay délit la visé, mais suñuy koppar la. Suñuy koppar la, ndax Prodac moment bi muy ñëw, xam nga yaa ngi fàttaliku Goana, grande offensive agricole bi nga xam ne le président Abdoulaye Wade moo ko lancé woon fii ci Sénégal. Nga gisoon fii la Sénégal njëkkee xamee lan mooy insémination artificielle, te vétérinaire yi doon ko def. Ñu lancé campagne bi, gars yi commencé jël nag yi di leen pomper. Nga am meew fii nii, mamelles yi am fee, et cetera. Ci même moment boobu nga gisoon bay bi ñu révolutionné woon ko et tout ça. Prodac bi mu ñëwee, yaakaar dafa amoon ci ni continuité mooy am, donte ni Goana ga lu baax la woon. Mais bari na lu ci yàqu woon ci jamonoy Abdoulaye Wade. Macky mi à un moment donné ci Goana bi liggéeyu na ci. Moo tax bi Prodac ñëwee, Sénégalais yu bari jàppoon ni continuité wu Goana mooy am. Mais finalement mu am ci ay mbetteel yu bari, ñu war a leeralaat dossier boobu noonu. Donc man, pour man, moom mii di Pape Malick Ndour day dem wuy ji. Bu defee contestation sérieuse, leeral la taxoon mu nekk këram, day continuer nekk ko. Loolu la rek.
Ok, donc suba à partir de 10 heures dinañ ko topp Feeling Dakar TV. Xam ngeen ñun moom, quand il s'agit du terrain et du direct, yaakaar naa ni yéen ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Mais Daouda, xam nga soxna Anta Samb, ay soxna Anta Samb.
Waaw.
Tey laa koy doog di gis ci chat bi.
Ndeysaan.
Mais dama gis muy commenté lu bari, mu tudd ko rek, mu ni moom texe na.
Ndeysaan.
Mu ni tey du reer.
Oh.
Damaa bëgg nga joxe numéro commercial bi, soxna Anta. Soo wootee ci commercial bi, nga laajte numéro soxna Ndak Mbàkke, ñu jox la ko.
Waaw.
Wala boo fa bàyyee sa numéro sax, su may paree émission dinaa la woo. Bu dee Dakar nga dëkk, incha Allah dinaa ñëw seet si la.
Mooy numéro boobu di affiché wu en bas de l'écran, mu ngi noonu, 842 nga def 19 ñaari yoon. Soxna Anta Samb, defal 842.
77.
19 77 842 19 19. Ñu ngi koy nuyu baax a baax moom soxna Anta Samb. Ndak Mbacke, démb tu en as parlé de l'affaire Aziz Dabala, wax ci coow li ñuy taxal Coumba Gawlo Seck. Je crois que beaucoup de gens ont l'apprécié. Mais dama gis par le biais de son avocat, maître Djibi Diallo, avocat de Coumba Gawlo Seck, daal na dépose une plainte auprès du parquet de Dakar pour diffamation, dénonciation calomnieuse et atteinte à l'honneur contre toute personne qui, de part de ses propos, associe sa cliente à l'affaire Aziz Dabala. Xam nga nag mbir mi dafa commencé di ëpp, ndax la diva à la voile d'or, moom Coumba Gawlo Seck, dafa am ay nit daal yu nekk ci yenn médias yi di ko tudd turam, di ko xaw a laale ci cette double meurtre bi am y a de cela 2 ans ci ginnaaw ci Aziz Dabala ak Wali Gano. Ñu gis nag ay nit naan di ko tudd Coumba Gawlo Seck nangam nangam, mu métti ko rek moom, mu jaral ko sax mu defoon benn li nga xamante ne moom mooy genre mise en demeure. Mais tey son avocat dafa dem encore duggal ci biir mbir mi, daa dem foofu nga xamante moom mooy ca.